الحمد لله على الإطلاق والعبد لله قديم الباقي، ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مظهر وعبد، في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول العبد. ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت مولانا شيخ إبراهيم يس الكولخي، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار، أسأله بالروح والتنزيل بالمصطفى ذي العز والتبجيل مائدة العلوم والأسرار ومأخذ الأوراد والأذكار حق قدره ومقداره العظيم. Mbooloo mi ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu ngi sëlmalee ci Mawlana Cheikh Ahmadou Tidiane, waaye suñ baaqiyaatu salihaat ñu ngi koy def ci Mawlana Cheikh Ibrahim al-Kawlaxi. Di ndokkeel mboolem ñi teew ci jotaay bi, kenn ku nekk ñu ngi lay ndokkeel ci sa tur ak sa jëm, di sant Yàlla mi ñu xéewale ñu ñëw ci jotaay bii, waaye di nuyu mbooloo mi, di ci tànn ñaar rek ñu yóbbaale mbooloo mi. Baye Touré sànq nuyu na Baye Cheikh Tidiane Ndiaye, nuyu imam bi. Baye Cheikh Tidiane Ndiaye mi nga doon nuyu noonu mooy imam. Moom littihaadi ismi la wal musamma, ndax moom Baye Cheikh Tidiane Ndiaye mooy imam bi. Gannaawam ñu ngi nuyu as-Seykh As-Seyd Abdullahi Niass, di suñ soppe, di suñ kóllëre, di suñ xarit, ñu ngi koy ndokkeel di ko wàcce wàccuwaayam. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu al muqaddam Seydi Sarr, tur bi waaw loolu moo gën a kamal, tur ak sant la, Seydi Mouhamadou Sarr, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy wàcce wàccuwaayam, di ko ndokkeel, di ko tatagal, di defaat awdan li bat i di nuyuwaat Baye Cheikh Tidiane Ndiaye. Li tax ma dellu si waat di ko nuyu mooy moom mooy imam bi, te Baye Niass nee na yaa war a doon imam bi. Te gannaaw loolu it nag tey war nañ laal Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane waaw war nañ cee laal. Ba Cheikh Tidiane, Baye Niass nee na yaa war a doon imam.
Wa haza imaami imaamul baraaya wa musdil wa kahful
وهذا إمامي إمام البرايا ومسدي العطايا وكاف أنامي. وهذا إمامي إمام البرايا ومسدي العطايا وكاف أنامي.
Cheikh Tidiane moomu nga xam ne bi Yàlla bindee aalam bi ba pare bëgg a door cachet, ñu xam ne lii mbindam Yàlla la, du mbindam keneen. Li Yàlla kase aalam bi tamponné ko mooy Mawlana Cheikh Ahmadou Tidiane. Moo tax bàyyi ne ko kitaabullaahi rijaalullaahi bi wasfillaahi.
كتاب الله رجال الله بوصف الله بيت الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. كتاب الله رجال الله بوصف الله بيت الله لا إله إلا الله.
Jërëjëf Cheikh Tidiane moomu la Baye Niass wax ne kitaabullaahi mooy kasteg Yàlla ji, maanaam Yàlla ci Cheikh Tidiane lay kaste. Loolu ku ci bëgg a am problème rek,
Bu ko defoon baax na.
Ku ci bëgg a am problème rek, ma ne la sa yaram wi moo kaste sa lépp, sa yaram wi moo kaste sa lépp. Lu ñuy waxati rek yaram wee ko boot. Moo tax Cheikh Tidiane moo boot ñëpp ak yaatu gannaaw te ñi boot ka ca njëkk mooy yonent Yàlla Muhammad. Ñi boot ka ca njëkk, non, xam nga lu tax ma def nii? Dama xam ne ñiy déglu am nañu feebar ak ñiy seetaan, moo tax ma def leen nii pour attirer seen attention. Ma ne ñi boot ka ca njëkk mooy yonent Yàlla Muhammad. Soo amul xel nag nga ne ah, xanaa moo ëpp yonent bi doole ba boot ko. Ma ne la kon déggoo. Baye Alhaji Birame Touré, ñu ngi lay ndokkal ci waxtaan bi, wax na sànq benn waxu Baye Niass boo xam ne képp ko am xel war nga koo dégg. Wax na waxu Baye Niass boo xam ne ku Yàlla may xel rek war nga ko dégg. Fa lawlaahu laa tulfi layaadan fa innahu la basratu haadha al-kawni iz kaana mursala.
ولولا لا تلفي ليادا وإنه لبذرة هذا الكون إذ كان مرسلا.
Déglul, fa lawlaahu bu tawtoon yonent Yàlla Muhammad laa tulfi doo fekk ci alam bi layaadan kuy judd. Fa innahu naka yonent bi la basratu haadha al-kawni mooy jiwu mbindeef nekk gi, yonent bi mooy jiwu bi. Taxawal, jiwu fuñ koy suul? Kon jiwu yi ku ko boot, déedéet, jiwu yi ku ko boot suuf si, kan mooy suuf si?
Cheikh Tidiane.
Ana ardullahi basita wal awliyaa kal asgar. Man mooy suufu Yàlla su tàlli si, wala yi ci des ay garab la ñuy sax ci suuf si.
على جهل المختوم واختزت الأرض بقد أتانا الإنس والكرم المخدوم.
Wal karamul maxdum ala jaana maxtum, ki nga xam ne moo ñu ñëw moo tësatil ard, suuf si tremble te bam ne ci Yàlla njëkk a annoncé ñëw.
من كرامات سيقنا طي الأرض وتراكب الإثم كيف يشاء.
Min karamaati cheikhi tayu ardi, bokk na ci karama Cheikh Tidiane lem suuf si. Gars yi jàpp ne lem suuf si mooy jëm fii lem yoon bi, loolu xale yi di ko def, du loolu de. Min karamaati cheikhi, bokk na ci karama Cheikhu Tidiane tayu ardi, lem suuf wilaayatu ko. Moo tax Cheikh Tidiane du waliyu, Cheikhu Tidiane du waliyu, Cheikhu Tidiane du waliyu, Cheikhu Tidiane du waliyu, mooy wilaayatu.
الولاية سلطان الولاية
Kon moom mooy ardullahi albasita tafajjara min bahri nubuwwati.
La amri ya sayf aynu wilayati tafajjara min bahri
Xam nga Cheikh Tidiane mu ne la amri ya maa ngi gën sama dund gi haza Cheikh sëriñ bi aynu wilayati mooy jëmmi wilayati. Moo tax ma ne la Cheikh Tidiane du waliyu, wilayatu la. Yàlla ba bëggee yonent Yàlla Muhammad am suuf si ci Cheikh Tidiane, suuf si ci yonent bi mooy Cheikh Tidiane. Dalil bi bàyyi nga sa ko wax Muhammadu lam yaarifu gayru ilahi yadiqu jamia al kawni an hamli kawni. Bàyyi nga seen Muhammadu yonent Yàlla Muhammad lam yaarifu xamut ko.
Muhammadu lam yacrif ghayra ilahi yadiqu jami'a kawni an amri kawnihi taharrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar mutalsamu sirri llah yarimu bi qudsihi.
Wallahi dëgg la. Déglu, Baay Ñas ne yonent Yàlla Muhammad kenn xamu ko ku dul Yàlla. Bul dem nag, bul gëlëm, bul yenu loolu di dem de, bul yenu loolu di dem. Na góor ga defoon bukki ba bu ko def. Góor ga dafa dem bukki bi tongal ko, sonal ko loolu, summi caay ji sol ko xob sànni bukki bi. Dafa summi caay ji rek takk sol xob ba mu ne dund mu sànni ko bukki bi. Bukki bi ñàkk caay ji daw jàpp ne yóbbu góor ga wàcc dem. Maanaam bayit Yàlla bi bu ñu waxee boo yenoo dem mën ngaa yóbbu lu dul noonu. Da ngay toog ba xam conclusion. Moo tax xaaj jotaay da lay yóbbee rikkiku. Xam nga lu tax day am loo jël. Xam nga yow tey bu ma nee Cheikhu Tidiane moo boot yonent bi, boo fekkee conclusion ba billahi safara la, ndax da nga koy wédi tali ba wax dara du ko dindi, dara du ko dindi ci kaw alam bi. Muhammadu lam yaarif xayru ilahi yadiqu jamia al kawni an hamli kawnihi. Bàyyi nee na yonent Yàlla Muhammad kenn xamu ko ku dul Yàlla. Mooy boo bëggee xam yonent bi da ngay doon Yàlla. Mooy boo bëggee xam yonent bi da ngay doon Yàlla. Boo mënta doon Yàlla noppalul ci xam yonent.
ليس يعرف إلا الله غايته في هذه الدار أو من تلك من أرضه.
Bayt yi nag dama bàyyi ma koy développé parce que ni ma koy jóoree dama damay bëgg a développé. Déglu, Muhammadu lam yaarifa xayru ilahi yadiqu jamia al kawni an hamli kawni. Léegi xaaral, bàyyi na mu ne yonent bi kenn attanu ko, kawnu bi nekk ci gi attanu nekk ak yonent bi, maanaam nekk ak yonent bi nekk ci gi attanu ko. Ah, te yonent bi nekkoon ci biir nekk ci gi, kon problème am na. Kaay ma woon la jiyal pepp dugub wala xooxu maam, ana tronc mu ngi ca biir, ana bànqaas ya, ana xob ya, ana tontóor ya, ana reen ya. Ñu dem ba ci kanam gisaat doom ba ca kaw. Est-ce que garab gii moom mën naa yenu doom bi? Garabu mango gi attanu doom bi. Xam nga lu tax? Lépp garab gi mu ngi lemu ci doom bi, te pourtant mu ngi ko yenu nag. Waaye xam nga lu tax? Boo teewoon garab gi kese rocc tronc bëgg mu jox la doom du ko am, nga rocci banqaas bëgg mu jox la doom du ko am, nga jëli tontóor bëgg mu jox la doom du ko am. Il faut nga rassembler leen, te boo leen rassembler garab ga neyaatu fa, xoox baax. Kon xoox bi moo attan boppam waaye garab gi attanu. Xoox bi moo attan boppam waaye garab gi attanul xoox bi, ndax boo jëlee jumlee garab gi rek amaat xoox. Kon te pourtant doom bañ ca kaw mu mel ni garab gi ko attan taatanu. Yonent Yàlla Muhammad kenn attanu ko ku dul Cheikhu Tidiane. Moo tax yonent bi mooy borom shariatu waaye du borom sunna. Maa ko wax, yonent bi mooy borom shariatu waaye du borom sunna. Xam nga sunna ku ko moom? Cheikhu Tidiane. Moo tax shariatu mooy l'islam bi ngeen xam ci jàpp ak julli. Sunna xam nga mooy lan? Wirde Tidiane. Tariqa Tidiane mooy sunna. Tariqa Tidiane mooy sunna.
Jërëjëf. Baay moo wax ne Baay Ñas moo wax ci ca téere bam njëkk a bind mooy Ruuhul Adab. Yaqulu Ibrahima najil xaaji Abdul Ilahi badrun al wahaaji min baad bismillahi suma alhamdulillahi zi tawli al azim al majdi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijaani tariqul mahdi al fadli wa ridwani usisa bi wal moo tax sunna mooy tariqa tijaan.
نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني طريقة بعد الفضل ورضواني أسيس بالسنة والفرقان.
Léegi nag xaaral ma wax la nu tariqa nekkee sunna. Xam nga nu tariqa bi nekkee sunna mooy shariatul islamiyya bi yonent bi indi ku ko ko jox. Kon gis nga yonent bi diine ji lim ci doxal doxalul mbiram moom. Yàllaa ko yónni jox ko diine ji mu koy doxal. Diine jooju lislaam mooy shariatu yàllaa ko moom, moomam farata ya ak naafila ya. Yonent Yàlla Muhammad mu ñëw nag taxaw ci aalam bii yàlla jox ko lislaam mu yor lislaam téye ko bu dëgër di ko doxal ni mu waree. Toog bés taxaw ci néegam rek fanaanee julli. Soxnaam bii ñu wax Aïchatu commencé kaas. Xam nga gars yi léeg-léeg dañ bëri sutura rek. Aïchatu ñu ne da doon wax ne yonent bi yow looy jullee julli yu bëri yi te yàlla baal na sa bàkkaar. Waxul loolu yem ci da doon kaas julli yonent yu bëri mu bàyyi ko tëdd bi. Mooy li jigéen ñi di kaas léegi rek, li soxna yi di kaas léegi rek. Boo yàggee ci kuréel yi ñu commencé ñax, boo tegee ñetti fan nekk ci kuréel yi ñu commencé ñax. La Aïcha doon ñaxtu loolu moom la gars yi di ñaxtu ba léegi rek. Gars yi kon borom xam-xamee ko nëbbu nii rek. Aïcha loolu la doon ñaxtu, yonent bi sa julli gi bëri na te wàññi julli gi nag te ñëw tëdd njaboot gi dañ la soxla. Yonent bi ne ko damay jaamu yàlla, mu ne ko yow yàlla baal la sa bàkkaar bu njëkk ak bu mujj nga nekk fii di julli rek. Déglu yonent bi la ko wax: afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura. Ndax waruma nekk jaam bi sant yàlla. Kon sunna mooy lan? Mooy nga sant yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sa xéewal gi la sa borom defal sant ko. La in shakartum, lii la nit ñi mën ta dégg. Xoolal, afala akunu abdan. Kon yonent bi abdu shakur la. Abdu shakur, xam nga abdu shakur dëgg-dëgg kan ci zaahir moo yonent yàlla lool. Wa kaana abdan shakura, wa kaana abdan shakura. Moo tax yashkuru la tudd, santkati yàlla bi. Léegi nag yow xam nga yonent yàlla Nuux mooy umul yonent yàlla Muhammad. Maanaam yonent yàlla Nuux mooy haahuutu Seydina Muhammad. Moo tax ma wax la sànq ndeysaan seen wax bee ma ko xaw a këfloo, moo ma xaw a dugal feneen, waaye moo wax leen sànq ne yàlla bi muy annoncé ñëw Cheikh Tidiane, xam nga nu ko annoncé? Wax naa la ne yow yaa wax ne wax tëzatil ardu, suuf si rëngi-rëngi. Yàlla ne iza zulzilatil ardu zilzalaha. Haahuutu moom haahuutu kan? Cheikhu Tidiane. Wa axrajatil ardu laahuutu Cheikh Tidiane. Wa qaala al insaanu jabarootu Cheikh Tidiane. Yawma izin tuhaddisu malakootu Cheikh Tidiane bi anna rabbaka awhaa. Moo tax waxyu gi ci Cheikh Tidiane la wàcc. Gaa yi dem safara. Xam nga loolu boo ko waxee gaa yi dem safara. Yàlla day wax yu yemb yemb. Wa awhaa rabbuka ila naxli. Yàlla nee na maa ngi leen di yëgal ne wax yu gi wàccee naa ko ci yemb. Bu wax yu gi mënee wàcc ci yemb, mën a wàcc ci Cheikh Tidiane. Te yàlla wax na ci alquran ne wàccee na wax yu ci Cheikh Tidiane. Yàlla wax na ci alquran ne wàccee na wax yu ci Cheikh Tidiane. Demal ci maqaama yi. Maqaamam góor kan la? Maqaamam jigéen kañ la? D'accord nga loolu? Wa awhaynaa ilaa ummi Muusa.
Yàlla ne wax yu naa yaayu Moussa. Kuy Moussa? Xam nga Moussa mooy wilaayatu ci nubuwa, waaye yaayam xoolal, Moussa mooy wàllu bi ci nubuwa, yaayam mooy wilaayatu. Kan mooy wilaayatu? Yàlla ne wa awhaynaa ilaa ummi Moussa, wax yu naa yaayu Moussa. Yaayu Moussa mooy Cheikhu Tidiane. Gaa yi naan Yohaani bi dama liggéeyal ko ay tax ko tas na mu Cheikh Cheikh la di leen sonal yooyu dara. Yaayu Moussa ba léegi mu ngi dund, mooy Cheikhu Tidiane. Yonent Yàlla Moussa yaayam mooy Cheikhu Tidiane, ndax Moussa mooy wàllu bi ci nubuwwatu, ki ko ëmb wasin ko mooy wilaayatu ta mooy Cheikh Tidiane. D'accord, kon Cheikhu Tidiane mooy yaayu yonent Yàlla Moussa. Yàlla ne wa awhaynaa ilaa ummi Moussa, wax yu naa yaayu Moussa. Pour yaayu Moussa kon Yàlla wax yu na Cheikhu Tidiane. Moo tax mu ne yow ma si tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa. Saar wa jeex, fala saar wa yem. Day commentaire nag après lii: yow ma si yasduru naasu ashtaatan li yuraw a'maalahum faman ya'mal mithqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala zarratin du lii la wax. Yow ma si bu keroogee yasduru dana gongee ko nag, daal di départ, daal di ñëw naasa nit ñëpp. Xoolal fii, waxul al muminuuna, waxul al muslimun. Gis nga muminuuna am nañu ko moom, muslimun am nañu ko moom, mais naasa ñëppay ñëw ashtaatan, nekk ay mbooloo, liyu raw, liyu raw, ngir ñu mën a gis kuy gis. Bàyyi si waman fi jannati bila is annani xalifatu mawhibatan min ahmada wa man shakka fi saa ara wa asma'u min haysu la yara.
ومن يحبني ومن يراني في جنة خلدي بلا بهتان إذ آنني قليل وترتجاني موهبة من بعد الأدنان الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله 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 يا الله ومن يحبني ومن يراني في جنة خلدي بلا بهتان إذ آنني قليل وترتجاني موهبة من بعد الأدنان الله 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 يا الله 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 يا الله.
Macha Allah, Cheikh Tidiane moomu nag nga xam ne moom la bàyyi di wax fi la wa man yuhibbuni wa man yaraani, mooy gis ki mooy Cheikh Tidiane. D'accord nga loolu? Léegi nag looloo tax Cheikh Tidiane boobu ñëw ci aalam bii nag indi tariqa. Xam nga nit ñi li seen problème. Barke démb maa ngi dégg benn perte, xam ngeen perte, xale bu fer bees boo xam ne feragu sax ci lislaam, feragu sax ci lislaam, di weddu xutbaan yi, naan xut bu am, xut bu am. Xam nga loolu kooku xale la. Déglul fa mu sukkandiku, xam nga fa mu sukkandiku, mu ne parce que tur yooyu yonent Yàlla Muhammad xamu ko, te moom ustaas lañ koy wooyee. Yonent Yàlla Muhammad xamu ko ustaas, turoo yonent Yàlla Muhammad xamu ko ustaas. Maa ngi ñëw, ustaas yonent Yàlla Muhammad xamu ko, saaba yi xamu ko, te ñu ngi la koy wooyee, te yaa ngi koy jël, te yaa ngi koy nangu. Kon yaa bi daabu mag bi. D'accord, kon yow yi nga gëm noonu di ko installé, yonent Yàlla Muhammad xamu ko woon, mais bul jubati. Xutbu sunna la, maanaam yaxu alquran la. Xam nga wax naa la sànq ne la yaayu Moussa mooy Cheikhu Tidiane. Yàlla wax na ko Wa awhaa rabbuka ila an ittakhidhi mina al-jibaali wa mina ash-shajari wa mimmaa ya'rishun summa kuli min kulli samaratin fasluk subula rabbika zululan yakhruju min butunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Yàlla moo dégg. Wa awhaa rabbuka ila naxli. Donte ñun dof xam nañ ne naxlu yëpp bàyyee ko moom, waaye fii nag déglul aaya bi di nga xam ne Cheikh Tidiane lépp lay jël. Cheikh Tidiane loo ko jox mu jël. Xam nga lu tax ba léegi nit ñi yëgaguñ ne Baye Niass mi ñu topp ci ay Cheikh Tidiane lay dox? Yonent Yàlla Muhammad mi ñuy samp ci ay Cheikh Tidiane lay dox. Xamuñ loolu ba léegi. Yonent Yàlla Muhammad ñëw bi ñëw fii ñun biñ topp ci sharia ci sunnay Cheikh Tidiane la ñëwee. Loolu soriwul, loolu soriwul. Kaa ñu dem rek. Xoolal neel waahidiyatu muhammadiyatu siyaadatu boo ko jox mu boo foofu ku ko moom yonent Yàlla Muhammad loo fan la ci wilaayatu. Gis nga waahidiyatu azal la, muhammadiyatu nubuwwat la, siyaadatu daa bàyyi nga ñëw ci dawlu ism rububiyatu nubuwwat azal la, rububiyatu ahmadiyatu nubuwwatu fan la benn ligne bi. Bàyyi demal ci xilaafatu ihaatatu zaatu la, xilaafatu nubuwwatu la, ubudatu wilaayatu la. Kon léegi nag boo ko doon classé siyaadatu ba ku fay taxaw non boo jëlee yonent yi rek nga jox leen dawru sifa siyaada ku fay taxaw yonent Yàlla Muhammad, yonent bi la, yonent yi rek ëwul aaxira zaahir. Moussa Muhammadiyatu ba lay taxaw, waahidiyatu ba Adama fay taxaw, Muhammadiyatu Moussa, siyaadatu yonent Yàlla ma uluhiyatu naas. Kon siyaadatu ku fay taxaw yonent Yàlla Muhammad, ubudiyatu ku fay taxaw Cheikh Tidiane, ubudatu ku fay taxaw Baye Niass. Kon Baye ci wilaayatu la feeñ, Cheikh Tidiane ci wilaayatu la feeñ, yonent Yàlla Muhammad ci wilaayatu la feeñ. Looloo tax Mawlana Cheikh Xayr ñu ko dégg naan maa zaala yazharu fi dawaa'ir sayyidan tawran wa tawran fi al-ubudati yughraqu hatta istahala qaraaruhu li masirihi aw dalli barqin fi ittihadin yufraqu al-katmu qaatibatu ta'arrufi mutlaqan ayna al-amra ala al-muluki faytaqu zarfu dumu'i ala siwa mazalatu fasbu dumu'a bi ismihi tada bal hal ghawani la takun muta'assiqan ila al-qalil fa inna dhalika alyaqu zaaka allazi qad kaana kanzul haqiqati bal kulluha istazara al moo tax coono fi nekk rek tey, waaye gis nga li gars yi wax ci Baye, Seexul Xayri wax ko ci Baye, Sang Barham wax ko ci Baye, mbindee mënu ko wax ci Baye parce que yeggoo al katmu qaatibatu al mutlaq aynul ama al muluki fayta lii ko ko mas a jox ki teg mboolem maarifa nekk buuri aarif yi te buur yi moo leen di kowe zarfu du mooy ala siwa mazalatu. Léegi nag ma ne la yonent Yàlla Muhammad wilaayatu la feeñ mooy siyaadatu, Cheikh Tidiane wilaayatu la feeñ ubudiyatu, Baye wilaayatu la feeñ ubudatu. Lii la nit ñi comprendre. Moo tax ma ne la Cheikh Tidiane sunna yonent bi moo koy doxal. Maa ngi ko commencé woon wax sànq pour nga comprendre. Yonent bi shariatu lay doxal, ku ko ko jox yonent bi def indi sunna. Léegi kuy doxal sunna? Cheikh Tidiane indi tarixa bi, tarixa Cheikh Tidiane xam nga ku koy doxal? Yaa man yuridu Tidiane ay musafahata fi bayti barhama.
يا من يريد تجاني أي مسافة في بيت برهما إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
Léegi nag taxaw naa lu bëri cuur, gaa yi nga am problème, bàyyi leen ma détaché ko. Toll nañ ca ci indi texte comme gars yi texte lañ jëm. Wax naa ne tarixa Tijaan sunna la pour ñëpp mën koo dégg. Fan laa ko teg? Xam nga fan laa ko teg? Mooy sunna yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee, Yàlla daf ko jox l'islam mu sharia. Loolu farata la, def ko fay la, bañ ko def duma la. Lan mooy sunna ci l'islam? Mooy la nga xam ne Yàlla forcé wu ko yonent bi, waaye yonent bi moo xool mu rafet mu koy def, ndax Yàlla ko ko sant. Kon kan moo ko teree?
Ñan ñoo ko jëfandikoo? Non, bi mu ko créé, ñan ñoo? Saxaaba yi. D'accord nga? Saxaaba yonent bi seen imam mooy Cheikhu Tidiane. Saxaaba yonent bi seen imam mooy Cheikhu Tidiane. Fan laa ko teg? Ne leen waxtaan. Yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna. Biñ paree waxtaan nañ. Yonent bi mooy xaatimul anbiya yi, moo tëj yonent yi. Ndax yonent dana gën am gannaaw yonent bi? Yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna, jël nañ Ababacar wuutal ko gannaawam, moo doon yonent bi. Ndax daf ko doon nekk yonent, kon yonent yi jeexagul wala ci wilaayatu la ko doon. Léegi nag kan moo am wilaayatu? Gis nga wilaayatu boo ko weddi, weddi nga lu ëpp 300 aaya ci Alquran. Ay nit a ngi ci Alquran, Yàlla di leen tudd, doo leen def yonent, te Yàlla tudd na leen, tagg leen, wax seen yonent, te gannaaw yonent wala yoo ci nekk. Demal ci Mariam, waskur fil kitaab Mariam iz intabazat min ahlihaa makaanan sharqiyyan. Mariam wal yonent la, te Yàlla tudd na ko muy ku baax. Bu dul yonent kon lu mu doon? Demal asaabul kahf, innahum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samaawaati wal ardi lan nad'uwa min duunihi ilaahan laqad qulna izan shatatan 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 shatatan. Gaa yaa ngi ciy liggéey nag, ñaari yoon la ñëw ci Alquran. Shatatan. Gaa yaa ngi ciy liggéey, suma gaa yi, ñaari yoon la ñëw ci Alquran. Benn baa ngi nag, xam naa gaa yi naan beneen ba fu mu ne, mu nga sóoratul jinne, jël leen. D'accord, laqad qulnaa izan shatatan. Ñii ay ndaw lañ, ñii lan lañ? Ay yonent lañ? Déedéet, kon wàll wi lañ. Demal ca Xadir. Boo bàyyee lii yëpp nag, nga xam ne kon yonent Yàlla Muhammad li ñu indiloon mooy sharia. Ban la leen sharia ba pare, moom lam daan jëfandikoo mooy sunna. Ku ko ca roy loolu moo gis wa man tabia bi sunnatihi lañ wax, wa man tabia bi sunnatihi. Kon yonent bi moom jëfandikoo wutu sunna de, yonent bi bokkul ci sunna, mooy auteur compositeur sunna, auteur compositeur. Ah, président bokkul ci population. Ah, ni wala aaya ba yoo xam ni wala aaya jottali leen ci man, même bu dee benn aaya, parce que loolu la ñu war a jottali, parce que loolu la moom moo la jógee ci Yàlla. Waaye gis nga moom sunnaam moom bokkut ci yonent bi, bokkut ci sunna si lam daan def gannaawam, ñun ñu topp ci moom di ko doy, ñun ñoo ne ci sunna. Moo tax mu ne wa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Xam gi dafa jalgati, ku xamee leneen lu wuteeg sama sunna bokkuloo ci man. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñu ne ittibaa sunna mooy lan? Topp sunna. Kon ci topp sunna, ittibaa sunna, baatu ittibaa mooy lan? Léegi jëlal ismu faa'il bi, mooy ki topp moom noo koy waxee? Déedéet, ci arab rek laa wax, dafa am lu ma leen bëgg a wax. Ittibaa sunna mooy topp sunna, waaye waa ji topp sunna taabi, taabi mooy ku topp. Taxaw leen. Léegi nag da ngeen laaj texte ak argument, tey mu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis boo xam ne Seydina Omar ibnu Xattaab moo ko solo, nga xam ne dëggoo ma tax lim solo hadis wóor wér bu bëri. Mu ne yonent bi ne xayru taabi'iina. Lu leer ngeen bëgg tey mu leer, xanaa nga wéet rek. Xam nga ittibaaru sunnati la wax, topp sama sunna. Yonent bi ne xayru taabi'iina, ñi gën ci ñi nga xam ne ñoo topp sama gannaaw. Rajulun, benn waay la. Rajulun bàyyi na xam naa xitaamullah bu ko woy rijaalullah, rijaalullah. Te waaye jooju yonent bi wax ne rajulun, waaye ismuhu turam mooy Uwaysul Qarani. Xoolal, bàyyi na xitaamullah ko mooy kase Yàlla ji, mooy Cheikh Tidiane. Rijaalullah mooy góor Yàlla yi. Nga ne ah déedéet, mooy góor waaye du mooy Yàlla. Ma ne leen yonent bi wax na loolu. Yonent bi moo ne xayru taabi'iina kan? Uwaysul.
Loolu yaa loolu la ñu wax. Yonent moo doon wax inni la ajidu nafasa rahmaani min qibali, man de Yàlla may xeeñ Yaman, te boobu Uwaysul Qarani la ci jublu. Kon kuy laaj ba déglu li may wax wala bul demee kii, déglu rek, bul inkaar, bul wéet, nañ teg bal bi ñu football. Jarul la ren te jarul xëccu, nañ teg bal. Yonent bi moo ne boobu moom doo ko weddi, inni la ajidu nafasa rahmaani min qibalil yaman. Toog rek ne hee mbir xew ñu ne daal, mu ne Yàlla ak may xeeñ côté Yaman, Yàlla ak may xeeñ. Fi mu toll boo ko fi waxoon ñu ne yéefar bi. Moo tax nit ñi seen xol yi dafa tuuti, seen xol yi dafa tuuti. Léeg-léeg dañ lay texte xam nga yow boo taxawee di laaj xut xut xut. Demal ci alquran, ma wax la kan mooy xutbu bi. Xutbu bi aaya alquran la, hors sujet wu ma, dama la koy dugal rek avancé. Inni lay ajidu nafasa Rahman, dinaa ci ñëw. Xutbu bi fastabshiru bi baa'ikum allazi baaya'tum bi wa zalika huwal fawzu. Bég leen ci njaayante mi nga xam ne moom ngeen jaayante, te loolu mooy texe bu màgg ki. Du loolu la wax aaya ji, du loolu la wax. Xutbu boo ko doon xisaab ñaata la? Xutbu boo ko xisaabee ñaata la? 111. Aaya ji wax loolu 111 la. Aaya ji wax loolu numéro 111 la. Kon aaya bi nee na la xutbu bi Njaay la sant. Ishaara takfiir man aqa. Léegi nag Yàlla ne inni la ajidu nafasa rahmaani min qibali yaman. Te bari man wax hadis bi am kan la àndal barki démb kuy weddi tariqa bi ci waxtaan. Waaw, ngente Ibrahima mee la ci takkam Ibrahima Moussa la, yaakaar naa foofu la. Waaw, benn koo xam ne mu ne ibaadu la, muy waxtaan ci aay bi, dëgg déglul aay ji ni mu dëggalee tariqa te ñoom di weddi tariqa. Yàlla hadis laa bëgg a wax, du aay. Yonent def ne xayru taabi'iina, xam nga wax naa la fee wa tabia sunnatahu, ñu topp sunnaam bi. Yonent bi ne xayru taabi'iina, ñi gën ci ñu topp sama sunna, rajulun benn waay la boo xam ne ismuhu turam mooy Uwaysul Qarani. Uwaysul Qarani la tudd. Law aqsama bil mawla abara. Déglu la yonent wax ci Uwaysul Qarani. Te Uwaysul Qarani boobu gisut yonent bi, donte fekkee na jamono yonent bi, waaye gëmut yonent bi, fekk gis na ko. Moom dafa gëm yonent bi te gisut ko. Ba yonent bi faatu la door a dajeeg Babacar ak Umar. Yàlla yonent wax ci aaya bi mu ne waa jooju dafa cité turam bii amul werante. Xam nga bu ko mbëmbëstaloo rek benn waay moo gën ci taabi ay na yi mooy mu mel nangam, mën ku ne mën na ko way, mais yonent dafa yaxal turam Uwaysul Qarani. Mu ne kooku bu gëñee ci Yàlla lu mu togg Yàlla def. Te Uwaysul Qarani du saxaaba yonent bi, bokkul ci saxaaba yi, bokkul ci saxaaba yi. Léegi foo koy boole? Taabi'i na nga koy boole. Jërëjëf, taabi'i na moo ñu topp. Léegi nag kaay ma wax la taabi'i na dafa am. Xoolal sama zamano yoon mooy saxaaba yi, taabi'i na yi, taabi'i taabi'i na, ñett yi moo am ci lislaam yi. Saxaaba yi moo ñu fekkee jamono yonent bi, taabi'i na moo ñu topp, taabi'i taabi'i na moo ñu topp ci ñu topp yonent bi. Saxaaba yi mooy waa nubuwwatu, taabi'i na mooy waa wilaayatu. Ku leen jiite? Cheikh yonent bi ne xayru taabi'iina, taabi'iina yi gëj a gën rajulun benn waay la xam ne Uwaysul Qarani, ñu ngi ko tuddee Uwaysul Qarani. La wax sama bil mawla, lu mu togg ci Yàlla appara Yàlla def ko. Mu ne Omar ak Ali law raaytumuhu, bu ngeen ko gisee, fastaghfiru lahu llahu istighfar. Na ngeen ko wax bu ngeen ko gisee, na ngeen ko wax mu defal leen ay istighfar ngir jéggalu leen Yàlla. Bu leen di jéggalu Yàlla, Yàlla baal. Istighfar tarixa tijaan luy buntu bi? Istighfar tarixa tijaan lan mooy buntu bi? Istighfar. Nga ñëw ci tarixa boobu, hadis bi yonent bi wax, Cheikh Tidiane indi la tarixa ne la départal gannaaw Faatiha istighfar, ñu ne bidaa la. Ah, man dégguma Loolu mënuma koo comprendre. Pare na yonent bi wax ci hadis mu ne afdalu zikri, afdalu zikri, zikar bi gën ci tudd Yàlla, al istighfaaru, mooy nga jéggalu Yàlla.
وإن قلت هذا الورد نهج محمد أقلنا وردي بنيل صفائي، فما الورد إلا ذكر الإله وحده، تصلي على المختار.
Xeer walaay, jërëjëf. Léegi Cheikh Tidiane ñëw ci aalam bi, ma ne la taabiina yi ñooy waa wilaaya boobu. Ba tey mën naa laa indil yow hadis bu ko dëggal. Comme hadis ngeen bëgg rek, dinaa leen jox hadis ba ngeen ba dinaa la indil yow hadis. Yonent bi moo wax ne ummati, ñu ne waa, mu ne kal xaysi, kal xays am na riwaay beneen mooy ummati kal matar, sama xeet dafa mel ni taw, laa yudraa awwalum xayrun am aaxirum, kenn xamul bu njëkk ba ak bu mujj moo gën. Boo ne bu njëkk ba ndax moo tax mu sax, ba ca digg ba moo tax mu màgg, boo ne ba ca digg ba moo tax mu màgg, bu njëkk ba moo tax mu sax, boo ne bu njëkk ba bu digg bi moo gën, bu mujj ba moo tax mu ñor. Sang barxaamu ne kon xam nga lu baax lu ci gën mooy taw, lu ci gën mooy ñàkk a taw. Déggal waajur ñu dégg Yàlla, li ci gën mooy taw, lu gënul mooy ñàkk taw. Léegi nag yonent bi ñett yi la tàllal xeetam. Ma ne la ko xoolal, yonent bi ne Ababacar ak Omar, non Ali ak Omar, saa bépp la wax sax ne leen bés bu ngeen gisee waa ji ma leen di wax, na ngeen sàkku ci moom mu jéggalul leen Yàlla. Bu leen jéggalulee Yàlla, Yàlla dana leen jéggal. Maanaam astaghfirullah ngeen koy laaj, astaghfirullah ngeen koy laaj. Ku indi astaghfirullah? Uwaysul Qarani bañ dajetoon indi lu leen astaghfirullah. Xoolal ngay wetti baati Uwaysul Qarani moomu, hadis bi mu ñëpp d'accord nañ ko. Déglu ba mu daje gaa yi lam leen wax, yow mi wetti baati. Uwaysul Qarani dafa daje Ali ak Omar gannaaw bu yonent bi génn àdduna. Babacar moo nekkoon boobu buuru jullit ñi. Ñuy waxtaan ñoo xam Uwaysul Qarani nuyuwante, ñu laaj ko turam mu présenté Uwaysul Qarani rek, gaa yi xoolante, yaay Uwaysul Qarani la, astaghfir lana rabbana, astaghfir lana. Omar mi bokk ci xulafaul arba naan ko jéggalu ma Yàlla gaaw, jéggalu ma Yàlla gaaw, yonent bi moom ko digaloon. Ali naan ko jéggalu Yàlla, jégal, mu ne leen jéggalu naa leen Yàlla te Yàlla jéggal na te mu bokk ci saxaaba yi. Kon jege fees kat taxu tawat fàllare, julli ngeen ba dee.
Jege fees kat taxu tawat fàllare, julli ngeen ba dee. Ku xamul Yàlla lam ci waylun si barama.
Bu ñu defee noonu, Uwaysul Qarani ne leen yéen ay ñan? Ñu ne ko ah yow xamoo ñu. Mu ne déedéet. Ki ne ko kii mooy Umar ibnul Xataab? Mu ne ko xaw ma. Ki ne ko kii mooy Ali ibn Abi Talib? Wa raaytum Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen est-ce que gis ngeen yonent bi? Ñu ne ko naam, ajal, waaw waaw, bu baax, xëy na ñu nekkoon yonent bi. Mu ne la maa raaytum min rasulillahi siwa zilli, yéen gisu leen dara ci yonent bi lu dul takkandeer.
وما لي من خير الأنام محمد جواز الإمام المقفى.
Dégg nga bàyyi fan ko wa maa rii wanuñ leen min xayril anaami ca yonent ba siwa zilli lu dul takkandeeram. Bàyyi lii la woon, mu ngi ko woy ca kafaaniya makral maakiriina wa kaydahu kafa durra wal ba'sa anni wa jafa wa alzamani zikra al habibi wa wahdahu alayhi salaatu llahi ma shariqul qafa wa maa rii min xayril anaam. Bàyyi nag gisuñ yonent bi siwa zilli lu dul takkandeer, takkandeer yonent bi leen gis. Léegi nag xoolal bàyyi li mu wax nekk Uwaysul Qarani ne ko ne leen yéen gisu leen yonent bi. Xoolal ñoom fàtte nañ seen bopp, ne ko wala ibnu Abi Quhafa, wala ibnu Abi Quhafa, yow lay wax ni gisu yonent bi. Babacar sax bokk na ci. Mu ne wala ibnu Abi Quhafa, même Babacar gisul yonent bi, même Babacar si gisul yonent bi. Te lii waxul hadis, lii hadis la, li may wax ne hadis la.
Ibnu Abi Quhafa mooy Babacar, pour nga xam ko. Atiq, Babacar Siddiq tudd Babacar, Atiq Ibnu Abi Quhafa. Abi Quhafa mooy baay Babacar Siddiq. Atiq la tudd. Xam nga luy Atiq? Wala yatawafu bi baytil Atiq mooy Kaaba gi. Kaaba gi la ko papam tuddee Babacar Siddiq. Babacar ay Kaaba gi, Babacar ay Kaaba gi de. Babacar Siddiq Kaaba gi la ko papam tuddee Atiq, baytul Atiq. Loolu mooy turam, mooy Atiq Ibnu Abi Quhafa, moom Seydina Babacar. Moo tax ñu ne Ibnu Abi Quhafa mooy doomi Abi Quhafa ji, moo doon bàyyi Babacar. Moom ñu ne ko, mu ne leen même Babacar gisul yonent bi, te moom gisul yonent bi ci saa mu ne gaa yi gisul yonent bi. Maanaam xoolal lii du baat, maanaam ñi gis yonent bi mu ne leen gisul leen yonent bi, moom mi gisul yonent bi saa mu ne moom moo gis yonent bi. Kon yonent bi li ñu koy gisee du takk ndeer bi, du takk ndeer bi. Mu ne leen yéen sax, est-ce que yéen am ngeen mbëggeel ci yonent bi? Ñu ne ko waaw. Mu ne fekkoon ngeen xare Badar? Ñu ne ko waaw. Xare Uhud? Ñu ne ko lu fa xewoon? Ah waaw, xeex na, gaañ nañ yonent bi, damoon nañ bëñam sax. Mu ne ah, damoon nañ bëñam. Waaw, léegi bi ñu demee bëñam, yéen ngeen def? Ah, ñu def. Mu ne yéen ngeen dem ci xare ñu damm bëñu yonent bi, mu manqué la 32, yéen ngeen dese 32, yéen gisu leen yonent bi. Ñu ne ko yow nag? Mu ne bu ngeen bëggee ma nga waaw. Mu ne nii nekkee wekk na bëñam yëpp. Moom keroog ba mu déggee ne yonent bi damu na bëñam, mu wekk bëñam yëpp, desa tudd. Xoolal affaire bi.
كسروا للنبي أحداثنا يا حسمت الدرع فوق طالاني.
Dëgg la de, wallaay. Xoolal, dafa am fu ma bëggoon a dugg. Xoolal, mu wekki 32 dents yi moom ko weesul 32 dents la wekki. 32 égale 5, d'accord. Waaye bàyyi mu ñëw ci 32. Yonent bi fu mu gàddaaye mooy nu bóotu, fu mu jëm mooy wilaayatu, d'accord. Léegi Uwaysul Qarani moom mooy kan? 32 yi mu wekki lu mu lan la ci pay Yàlla bi? Déedéet, bàyyi bu sori, ma wax la saa bi rek. Yonent bi fu mu feeñee, 82 saar moo fa wàcc ci Alxuraan. 82, 82 mooy 114, 32 mooy 32 saar moo wàcc Madinatul Munawwara. Te Madinatul Munawwara mooy suufu Cheikhu Tidiane. Te Uwaysul Qarani 32 dans la wecc wekki daa bu ci bëñ bu ci nekk saar la ci Alxuraan.
Allahu akbar.
Kon kan moo jëfandikoo sunna? Kon kan moo jëfandikoo sunna? Moo tax sunna mooy tudd Yàlla, sharia mooy julli, woor, aj Makka, asaka. Sunna mooy zikru la. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli. Yonent bi li gën ci li mu wax moom ak yonent ko jiitu mooy wax laa ilaaha. Xam nga loolu mooy la gannaaw sunna rek tudd Yàlla moo gën. Léegi kan moo indi tarixa?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Léegi nag bu la neexee, jërëjëf, bu la neexee nga ne ah, waa ji moom boobu léegi tarixa tijaan rek laay wax. Xanaa tarixa tijaan rek moo fi tarixa? Déedéet, am na yeneen, am na yeneen tarixa. Waaye xaay ma wax la li ci Baay wax. Baay Ñas mu ne turuqul awliyaai atqiya qaidatu nnaasi ila al ulya sawaun in tammat ila al jaylaani aw li alli saasili rabbaani. Turuqul awliyaai, tariqaay wali yi, atqiya yi ñu ñi gën a ragal Yàlla, wala yi gën a ragal Yàlla seen yoon, qaidatu naasi day woma nit ki ilal ulya, yóbbu la ci kaw. Sawaun in tammat ilal jaylaani, boo jàppee ci Abdul Qadir Jaylaani baax na, aw li Ali Saazili Rabbaani, wala nga jàpp ci imam Chazili baax na. Mu bàyyi wa xayru kulli turuqin bil ijmaa tariquhu aydan bila nizaa. Waaye mboolem tariqa yi nag boo leen dajale ma ca gën mooy tariqa Cheikh Tidiane, te loolu gars yi xëccoo.
واترك عنك كل أذكار قومي هذا وردي إني علي رجاء.
Parce que yonent moo ñu ne ko fatruk Baal anka yow mi bàyyi wa yow looy ba kulla askaari qawmin wirde yi góor ñi di def ba ko xaaka wirdi téel sama wirde bi. Moo tax wirde tijaan wirde kan la? Loolu mooy sunna.
Lahu wirdu min alhaadi samaan kullu awraad.
Jëlal boobu bu ko maa ne lahu wirdu Cheikh Tidiane am na lu xam ne minal haadi, minal haadi.
له ورد من الهادي سماء كل أوراد لأسياق وأفراد فهذا ورد أغنى.
Xoolal mu ne lahu wirdu minal haadi. Cheikh Tidiane am na wirdu xam ne minal haadi ci yonent bi la jógee. Sama as sama baatu sama mooy kowe. Moo tax asamaan nga dégg ñu ne asama mooy lu kowe, sambu mooy yëkkati ko, sama kowe na. Ñu ne lahu wirdun ñeel na ko moom Cheikh Tidiane wirde yoo xam ne minal haadi ci yonent bi la jógee, samaan kowe na kullal lawraadi mboolem wirdu yi. Xam nga lu tax mu kowe mboolem wirdu yi? Istixfaar la. Wax naa la sànq ci Uwaysul Qarani, yonent bi lam digoon gaaya mooy dam nañ ñëw jokkoo ak moom mu jéggalu leen. Am na beneen bu gën a garaaw, maanaam li Uwaysul Qarani def ni muy hadis, da nga ko wétti, da nga ci am problème. Bàyyil ma indi la aaya. Aaya buy wax ne boo dajee Cheikhu Tidiane muy xutbul jamono, xutbu Cheikhu Tidiane muy xutbul jamono, na la jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal.
Allahu akbar.
Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka, taxawal, jaa'u kooku Cheikh Tidiane la, damirul muxaatab la, jaa'uuka ñu ñëwal la yow mi jàkkaarloo man nii. Damirul muxaatab koo janoo rek nga ko mën a wax, koy janoor yow, parce que mooy laa ilaha illa, laa ilaha illa huwa mooy laa ilaha illa ana mooy Baay Ñas. Moo tax laa ilaha illa huwa mooy shariatu, laa ilaha illa anta mooy tarixa Tijaan. Moo tax waxtu woo ne ka anta Cheikh Tidiane, Yàlla na ko walaw annahum, gis nga gaa yi, iz zalamu anfusahum, buñ tooñee seen bopp, jaa'uuka ñu ñëwal la yow Cheikh Tidiane, wastaghfirullah ñu jéggalu Yàlla ci yow, wastaghfara lahum rasulu, yonent bi jéggalu leen Yàlla. Foo def yonent bi Cheikh Tidiane, la wajadullaha tawwaban rahima, la wajadullaha, wala la wajadu dañ fekk Allah Yàlla tawaaban muy jéggalaa ko. Bu jógee foofu nga ci jéggal xam nga fu jëm, rahim mooy Baay Ñas, rahim moom mooy Baay Ñas. Kon tawaaban mooy Cheikh Tidiane, fa la Yàlla di jéggal wilaayatu, rahiman mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag looloo tax aaya ji dafa la jàngal istigfaar. Yonent bi wax naa la moo ne xayru zikri li gën ci lu nit di tuddee Yàlla istigfaar mooy mu jéggalu Yàlla. Benn nga ne muy tariqa Tijaan, bàyyil beneen ak ban laa ilaaha illallaah, afdalu maa qultu ana wa nabiyuuna min qabli laa ilaaha illallah. Gis nga problème àdduna bi nit ñi di coow ni ñàkk a wir de tarixa Tijaan rek moo leen ko yóbbu. Ñàkk a wir de tarixa Tijaan rek moo leen ko yóbbu. Feebar yu métti yeeg, gaaw a màgget geeg, ñàkk gu métti geeg, gaaw a feebar geeg, daanu ay rabat, ñàkk a wir de tarixa Tijaan rek. Parce que fi ñu ko connecté ca bee Yàlla ba la jóge. Wirde Tijaan, tarixa Tijaan, boo demee lawul mahfuus fan da nga ko fay fekk. Lawul mahfuus da nga ko fay fekk. Donc xëy na dawaay.
وما في ذكر الصيق أو ذكر خير فويل لداء بحين دواء.
Xam nga lu tax boo demee lawul mahfuus da nga ko fay fekk? Bal huwa qur'aan fii lawhin mahfuus. Léegi taxaw, qur'aan mooy tarixa Tijaan. Qur'aanul hakim mooy fanaaw jeex ci Yàlla. Qur'aanul azim mooy nubuwwatu yonent Yàlla Muhammad. Qur'aanul majid mooy wilaayatu Cheikh Tidiane. Qur'aanul karim mooy xilaafa Cheikh Ibrahim.
Qur'aanan arabiyan mooy naasuuf juróomi alquran yooyu moom doo gisaat beneen. Yàlla ne bal li fi nekk huwa moom tarixa.